Léegi kon nga kii en attendant, léegi dañuy dem directement si li xewoon bi Ousmane Sonko wuy see Mame Mbaye Niang, ñu àtte leen, ñu renvoyé ko. Lu war a renvoyé gi ak Ousmane Sonko bi génnee pour mu ñibbi, problème la ba police ñëw jàpp ko, yóbbu ko këram. Ñu bëri waa APR yi xamal nañ ñu gis ngeen ko, Ousmane Sonko tey ji bu ñu ko bëggee jàpp, danañ ko jàpp, danañ ko tëj te xat du damm. Gis ngeen ko comme niñ ko jàppee keroog, dugal ko si oto ba mu sëñ ta bañ 4x4 bu ñu kilim nañ ko jël génnee bu sedd guyu, ñu dugal ko si oto bu tàng jër boo xamante ni doo nooyi sax nooyi bu baax, yóbbu ko ba këram te sëqatut. Ñu ni lañ mënee lii, mën nañ lu raw lii te kenn du wax.
Xam nga dañu bukki. Bukki du xëy xëy songu gaynde, day ci cëpp cëpp fu ne mu jëm, waaye ku ne xam nga ko man sa baay. Waa Benno Bokk Yaakaar ñi di coow ci télé bi ñu wax ay ñoom Mame Mbaye Niang, ñoom ñoom ay Ndanduur nag, ay Mboy Nduur yooyu di cëpp cëppi, ñoom taxu ñuy wax. Kuy duma sa baay, boo ko tooñee mu duma la. Ñooñu li ñuy wax naan Ousmane Sonko bu ñu ko jàppee xaddu damm. Ñoom barki dem bi ñuy duma Macky Sall fu mu nekk, ñoom dañuy daw, ay saasmaan lañ. Gëmuñu li ñuy wax. Président Ousmane Sonko biñ ko woowee le 16 bii muy wuy ji, ñu barricade këram, moom rek la ñu woowoon. Est-ce que moom rek la ñu woowoon?
Déedéet.
Lu tax ñu barricade këram, bàyyi kër Mame Mbaye Niang? Police toppul Mame Mbaye Niang.
Déedéet.
Pourquoi moom Ousmane Sonko ñu barricade këram, muy dem ñu ne ko fii ngay jaar, te Mame Mbaye Niang kenn xamul fu mu jaar du wuy ji? Xanaa du ñaari citoyen kese. Seen dossier politique yi ñuy def nañ ko teg ci suuf. Dossier Adji Sarr bi moo gënoon a tàng, moo gënoon tàng, gënoon a métti. Dañoo dem ba xam ne Sénégalais yi weddi leen, xam ne li ngeen wax dara du ci dëgg, ñu xeex ak ñoom ci politique, ñu xam ne réew mi loolu du jàll, ñu yëkkati beneen dossier, waaye dossier bii moo gën a sedd sax dossier Adji Sarr. Seen tappale yi, seen politique yi ñu bëgg a làqatu ci ginnaaw justice, loolu bu ñu ko defee duñ ci génn. Ousmane Sonko personne mënu ko empêcher. Damaa bëgg mu Macky Sall noppal boppam, xam ne Yàlla suñu borom lim namu ci Ousmane Sonko noppi na ci. Na gëm Yàlla. Lu Firawna mënutoon ci Moussa, Macky Sall mënulu ko ci Ousmane Sonko. Gis nga, nee nañ bu ñu jàppee Ousmane Sonko, dugal nañ ko ci oto, yóbbu nañ ko nii nii, loolu lépp des na si ñoom rek.
Mais problème mu tunnel beet.
Tunnel bi man maa ànd ak ñoom. Biñ dikkee ba jub ci tunnel bi, taxaw la oto Drango bi boole ko, ñu ni du ngeen dugg. Du ngeen dugg ji nag, xëy na ñoom ñoo xam lu tax mu duñ dugg ñoom. Ñu insister foofu, xuloo xuloo, jàppante jàppante jàppante, commandant ñëw, responsable police yëpp ñëw, te ña leen di commandé te ña nga ca kaw. Waaye dama bëgg nga xam ne réew mi du ab commissaire, du ministre de l'intérieur, du ministre de la justice boo tax bëgg a jaarloo nit ñi foo xam ne du dëgg ñu ciy topp ci ñoom. Dañuy bëgg teg réew mi ci yoon, ndax buñ tegul réew mi ci yoon, ñoom duñu am jàmm. Ku yaakaar ne mën ngaa éliminer Ousmane Sonko, nga xam ab ministre de la justice nga, muy procureur de la République, way magistrat, ku mën a doon, ku fexe ba Ousmane Sonko mënul bokk ci candidat, mënul bokk ci réew mi, bu ci sa bakkan desee na nga jël sa responsabilité. Réew mi bu duggee ci kaw, bu naree takk, justice da koy taal. Police ak gendarmerie nag am na ay patriotes yu ci nekk, am na nit ñoo xam ne ni nit ñu dëggu lañ, te insha Allah taala gëm naa ne balaa yàgg danañ jël seen responsabilité, ndax Macky Sall fi mu bëgg a jëmee réew mi, am na responsabilité ci réew mi, ay kilifa danañ jël seen responsabilité bala moo taal réew mi.
Bala moo taal réew mi. Am na solo. Bañ ko jëlee yóbbu ko sa ngoon nga gis nañ la yow nga taxaw jàkkaarloog policiers yi, Ousmane Sonko ñoom nekk sa ginnaaw, nga taxaw laxasaayu, mais grenade yi daa mel ne dañ ko koo dóor ba daa dëppaat de.
Xam nga dafa jóg.
Waaw.
Am fu mu waroon a génn dem. Waa Benno Bokk Yaakaar def nañ seen conférence de presse de même jour.
Si ngoon gi.
Ci ngoon gi.
Waaw.
Ousmane Sonko bëgg def benn conférence de presse, ñu ne ko doo dem. Quel pays nous sommes? Ban réew la ñu nekk? Xanaa du Ousmane Sonko amul droit yi Benno Bokk Yaakaar am dem wax ak askan wi? Amu ci droit. Mu génn ne day dem ca def conférence de presse am, ñu ne ko doo dem. Bloqué ko. Police nationale taxaw bloqué ko, ne ko doo dem. Te booba ña nga bàyyi Benno Bokk Yaakaar ñuy def seen conférence de presse. Léegi justice deux fois deux mesures yooyu ñu bëgg a yore Sénégal, est-ce que ñun dañ koy nangu?
Mais man damaa dégg ñu naan li ñuy def nii lépp du dara, sécurité am rek lañ ko bëggal.
Sëñ bi, ñoom yàgg nañoo topp Ousmane Sonko 2010, 2019 élection yi, ba waa PUR amee problème, ñu rey ci ay nit. Ca lañ waxoon ne ah boobu mbir à l'époque kii moo nekkoon ministre de l'Intérieur, Aly Ngouille Ndiaye. Ne ko dama la jox sécurité, mu ne ko man sama bëgg naa sama sécurité, ndax wóoluwu leen. Bukki bu yore paaka di wa bëy naan ko bëy kaay kaay moo yor sa sécurité, ndax bëy war naa dem?
Déedéet.
Bukki yor paaka Naan ko bukki bëy kaay ma yor, kaay ma la yoral sa sécurité.
naan kaay.
Bëy bu amee fulla day bañ. Macky Sall ak lu ànd ak moom ak Antoine Diome ak lu ci soq, dañ leen a wóoluwut, ndax ñoom seen bëgg-bëgg, seen initiative mooy faagaagal Ousmane Sonko wala éliminer ko. Kon nag bu ñuy dem, ñuy génn, ñu topp ñu ne ñu wàcc leen, Ousmane Sonko wàcc. Dem ba ci barrage bi, man ak moom ak Bilal Diatta ak ñeneen ak ñeneen responsable ànd ak ñoom ne dañuy dem ak sécurité am. Ñu dikk ba yegg ci angle bi, ñu def fa ñaari barrage yu fort. Police def ñaari bloc.
Bi ñu yegsee, Ousmane Sonko jàpp ci barrage bi, ma jàpp, Bilal Diatta jàpp, ñëpp jàpp, ñu xëccante ñoom sànni barrage bi. Première barrage bi ñu jàll, ñu jàppaat barrage bi, tegaat ñu ko, bloqué waat ñu, ñu fëlaat leen jàll. Ndax loolu suñu droit la. Am nañ droit Ousmane Sonko ne day def conférence de presse dem yoonam. Ñu topp ñu di ñu gaz, sànni ay gaz lacrymogène yoo xam ne nii rey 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 mën naa rey nit. En tant que président Ousmane Sonko nga di ko sànni ay lacrymogène ba mujj mënul noyyi. Loolu Macky Sall waroon na ko rus.
Mais gis naa ñu takkal ko ay affaire.
Ñu takkal ko masque, mujj affaire bi dugg ko ba mu sonn, mu dindi masque bi. Loolu Macky Sall waroon naa rus. Ñu ne Macky Sall nii lay def Ousmane Sonko, war na ko rus. Ab sénégalais lambda bu responsable yor benn responsable sax, Macky Sall war na ko rus a def. Waxuma ko toll ne président Ousmane Sonko ak li muy représenté ci Sénégal. Nga bu jël ay police sa jal ko ci kawam, ñu koy agressé, di ko encadré guddeeg bëccëg, fu mu jëm ñu di ko torturer, mën naa ñàkk. Ndax kat am na loo xam ne nii bu rusu toj, bu rusu toj na bàyyi Ousmane Sonko. Doomi jaamur la, sénégalais la, am na droit laaj réew mi, am na droit exercer ay droit am. Macky Sall na delloo ci xelam, xam ne insha Allahu taala lu Yàlla namm ci Ousmane Sonko dina am. Amul ku ko mën a dig, ku ko mën a wax, ku ko mën a garanteel, muy ay israéliens yu jënd dugal ci yeeg armée bu mu yokk ak yokk police bi ak yokk gendarmerie, amul benn garantie bu mu mën a am insha Allahu taala ba mën ci Ousmane Sonko dara. Man dama ko waxoon bu yàgg. Newoon naa leen nag, Ousmane Sonko, képp kuy jëm ci moom, sa jabar dana la tënji.
Képp ku jëm si yow.
Képp ku jëm ci moom fa pour faagaagal ko, wala nga defeere ko ci kaso bi, wala nga def ci moom naka su dul noonu, jàppal ne tàggul say bokk, wala nga fi daaw sa bopp.